Asalaamaaleykum mbokk yi nga xamante ne bi yéenay bàyyi xel seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu. Tey jii ñu ngi fii ci Buqaatul Mubaraka, ci pencum kër gu mag gi nga xamante ne bi fii la Serigne Touba nekkoon ci gox bi, amoon fi 15 at ci temps wu résidence surveillée ba. Fii ngeen di jàkkaar lool mooy julleekaayu néew yi. Xëy na ci ay jamono ku tedd ki fi lañ doon jullee néew, ñu ne sax ak kàdd moo fi nekkoon boo xam ne fa lañ daan jullee néew. Lii ak xay la woon goo xam ne jamono yooyu la woon xëy na, waaye dafa daal di dee. Kon fii la ñuy jullee ñi génn àdduna fii ci kër gu mag di Buqaatul Mubaraka, bërëb bu sell boobu. Ñu ñëw fi nag ci contexte boo xam ne contexte màggal la. Ah, moo tax itam taalibe yaa ngi def ay bernde yoo ama am solo. Kon xam naa ne duñ leen mën a ñàkk a wan bernde yooyu nga xam ne moom la fidèle murid yi di def, di ko jox ñuy dem ca dëkk yu sell ya.